أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci àndaat ak yéen ci xilaaf ak amiril muminina Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu. Mu di amirul muminin di Ali ibn Abi Talib. Abu Talib nag mi ngi tudd Abdu Manaaf ibnu Abdil Muttalib. Abu Talib moom mi ko jur moo way jur yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Aliyu moo jur Xasan ak Xuseyn, ñuy ñaari seti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daan ko dàkkente la Abu Turab. Ndeyam di Fatimatu bintu Asad ibnu Hashim. Nan la meloon? Aliyun radiallahu anhu dafa doonoon ko am yaram, dafa leel, waaye nag ku bari kawar la woon. Leel ji teewul mu bari kawar. Mu doonoon nit ku digg doomu it, waaye nag ci gàtt la gën a jëm. Doon ko am biir, doon ko rëy ab sikkim. Sikkim bi demoon na ba fees diggante ñaari mbagg yi. Sikkim bu weex tàll ba noppi nooy mel ni watin. Aliyun radiallahu anhu kenn la ci fukk ñi yonente bi seereeloon ni niti aljanna lañu. Aliyun mooy mbokkum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy boole nit ñi ñuy bokkoo, ca ba muy doog a ñëw Madina. Aliyun mooy gorob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo yoroon doomam ci jigéen muy sangub jigéen ñi di soxna Fatima radiyallahu anha. Aliyun kenn la ci ñi jëkk a dugg ci islaam, di kenn ci boroom xam-xami rabbaani yéene yi, te mooy yarekat yi, bokk ci jàmbaar yu siiw yi, bokk ci way dëddu àdduna yi, dekku bokk ci way xutba yi, way discours yi ñu discours kat yi ñu xam, di kenn ci ñi dajale woon alquran ba gaaraloon ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aliyu moo jëkk a jëbbulu ci gone yi, mosula jaamu xiram ngir dafa taqoo woon ak yonente bi ci ak ngoneem ba ni nubuwa gi feeñ. Bokk na ci ngëneeli Aliyun radiallahu anhu ne moom la yonente bi wóolu woon ba ndénkaan ya ñu ko dénkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay ci loxoom la ko teg, ni ko toogal ba delloo ma lépp doog a ñëw. Mu jox ko ndigal mu sax Màkka ay fan ba joxe ndénkaan yépp door koo dabe, mu defe ko noonu. Aliyun ànd naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekke Badar ak Uhud ak mbooleem xare yi ba mu des Tabuk, ndax yonente bi moo ko bàyyi woon ci Madina ni ko nga wutuma fi. Moo tax Buxaari ak Muslim nett li nañu jëlee ci Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi Ali ibn Abi Talib Madina, toogloo ko fa ci xaswatu Tabuk. Mu wax yonente bi ne ko yow yonente bi Yàlla bi, danga may wuutal fii ci jigéen ñi ak gone yi. Nee na yonente bi ni ko ndax bëggoo mel ci man ni Haaruna meloon ci Muusa, ndax bëggoo wàccuwaayu Haaruna ci Muusa nga am ko ci man? Lu dul ne li ngeen di wuute mooy ab yonente amul sama gannaaw. Ñoom ñaar ñooñu di Buxaari yu ak Muslim ba tey nett li nañu jële ci Sahl ibnu Saad ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Waxoon na ca yow ma Xaybar ne raaya bii day danaa ko jox ëllëg nit koo xam ne ci ñaari loxoom la Yàlla jaarale fatxo gi. Mu doon ko bëgg Yàlla akub yonenteem, waaye Yàlla akub yonenteem it bëgg nañu ko. Ku sopp Yàlla la ak yonente bi, waaye Yàlla akub yonenteem it sopp nañu ko. Nee na bi mu waxee loolu nit ñi fanaane xalaat ba xam guddi ba xam kan lañu war a jox raaya boobu. Waaye bi nit ñi xëyee dañoo xëy si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ku ne ci ñoom di yaakaar ñu jox ko raaya boobu. Waaye yonente bi laaj ne ana Ali ibn Abi Talib? Ñu ni ko moom de ay bëtamay metti. Mu woolu ko ba mu ñëw, mu ñaanal ko mu wér ba mel ni aw metit mësu koo dal. Mu dal di koy jox raaya boobee sallallahu alayhi wa sallam. Muslim ba tey net li na jële ci Saad ibn Abi Waqaas, mu wax ni bi aaya bi wàccee muy faman haajjaka fiihi min ba'di ma jaaka min al ilm fa qul taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi ala alkaadibin. Aaya boobu de ba mu wàccee te mu mel ni dafa wàcc ci nasraan yi jóge woon Najraan. Aaya bi wàcce di wax yonte bi ne ko ku ci dàggoonteeg yow ci ginnaaw bu la xam-xam bii dikkalee jóge ci Yàlla, nee leen kaay leen nu waat woo sunuy doom ngeen woo seeni doom, nu indi sunuy soxna ngeen seen sunuy jigéen ngeen indi seeni jigéen, ak sun jëmmi bopp ngeen indi seen jëmm, ñu waat ci Yàlla wàcc Yàlla, yàlla na Yàlla wàccee rëbbum Yàlla ci ku waxul dëgg. Dañuy wax ne aaya ba bi mu wàccee yonente bi dafa woolu Ali ak Fatima ak Hasan ak Xuseynu, daal di wax ni allahumma haulaai ahli. Loolu di ab cër bu leer kon ni ñoom ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kañ la nekk xalifa wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Aliyun dañoo jaayanteeg moom mu nekk xalifa ginnaaw bu ñu reyee Usmaan. Loolu mi ngi nekk ci digg weeru Zul Hijja, te mooy weeru Tabaski, ci atum 35 ci gàddaay gi. Abu Xaatim wax na ni nit ñi ba ñu dajaloo ginnaaw bu ñu reyee Usmaan, ba ñu ñëwee ci Aliyu ngir bëgg a jaayanteeg moom, Aliyun dafa bañ ne leen loolu nekkul ci seen loxo, loolu ci loxoy ahlu Badar, waa ahlu Badar ci la nekk. Waa ahlu Badar daal ku ñu tànn ngir mu nekk fi xalifa rek, kooki mooy xalifa bi ak xilaafaam wér na. Waaye kenn desul ci waa ahlu Badar te ñëwut ci Sayyidina Aliyun di sàkku mu nangu jaayante gi. Loolu lépp muy bañ. Bi mu demee bañ laaj ko ana lu tax ngay gàntal lii, lu tax nangu woon jaayante yow, mu ni leen duma ko def mukk te du mbooloo mi dañoo diisoo ba dëppoo ci. Waa Misra wax nañu dañoo ñëw waa Misra te ñooy ñi rewante woon barey Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu, ñëw ni ko tàllalal sa loxo ñu jaayante yow, ni ko ndax giñ nañu ni rey nañu Usmaan te ak reyam ngërëmul Yàlla la. Nee na Aliyun ni leen waxu leen dëgg, ak reyam mun la nekk mukk ngërëmul Yàlla, du ngërëmul Yàlla, dañ koo rey te du gëtan lañu ko reye, du dafa rey nit ñuy fayantoog moom rey ko, du lenn lu war a tax ñu rey ko. Rey giñ ko rey di nekkul mukk di ngërëmul Yàlla. Wax nañu ni Talha moo jëkk a jaayante, Talha Ibnu Ubaydillah ak Zubayr Ibnu al-Awaam, te ñooñu ñoo desoon ci bokkoon ci ñi Omar tànnoon ñu bokk ñu doon ahlu shura, bokk ci ñi jëkk a gëm yonente bi, bokk ci al ashara mubashara bil janna, ñuy tànne fi saxaaba yi. Talha Ibnu Ubaydillah ak Zubayr Ibnu Awaam wax nañu ni ñu jëkk jaayante. Am nag ñu wax ni bi ñuy jaayante dañ leen a forcé ci ni leen fokk ngeen ñëw jaayante, ndax bu ngeen jaayante wut yëfi dara du ci taxaw. Wax nañu ni dañoo jaayante ci ak ñàkk sañ a bañ. Waaye wax nañu ne Talha moo jëkk a jaayante.
Jaayante Seydina Ali ci loxo ndijooram, te loxo bi booba dafa semoon, dafa paralysé woon ci bisu Uhud la ko daloon, ndax da cee fegaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaasi. Am ci nit ñi koo xam ne bi Talha jaayantee te loxo bi mu jaayantee xaw a sem, kooku dani wallahi inna hada al amra la yatimu, daal ni lii de du jàll. Ki jëkk jaayante loxo bu manqué la yor. Wax nañu ne Aliyun loolu xawoon na ko def gaaf, xawoon na ko gaaflu ba ni wallahi bëggewuma ko woon noonu. Waaye nag noonu Aliyun génn ca jàkka ja, boobu mi ngi sukkandiku ci xala lu mel ne aw yat wu lunk rab balamaan kaala woo kaalak xas, yor ñaari dàllam ci ay loxoom. Mbooloo mépp nag daldi fàq ñëw jaayante ba mu des ñu néew ci muhaajiroon yi ak lansaar yi. Ñi ñu wax ni ñoo wuute jaayante gi bokk na ci ñooña Suhaybu ar-Rumi ak Usaamatu ibnu Zayd ak Quddaama ibnu Mat'un ak Abdullah ibnu Salaam ak al-Mughira ibnu Sha'ba. Ñun ñëpp dañoo wax ni dañoo wuute woon jaayante gi. Ñooñu ci muhaajiroon yi lañ bokk te dañoo wuute woon jaayante gi. Ba tey tudd nañu ñenn ci ñi wuute woon ci lansaar yi ba jaayante wuñ, boole nañ ci Hassan ibnu Sabit ak Kaab ibnu Malik ak muy Abu Saïd al-Khudri ak Muhammad ibnu Maslama ak An-Nu'man ibnu Bashir ak Zayd ibnu Sabit ak Rafi ibnu Khudayj ak ñeneen. Wax nañu Nu'man ibnu Bashir moom dafa jël baaraami Naila mi nekkoon soxna su Osman ak mbubbam Osman, ndax dañoo wax ne soxna soosi bi ñuy rey Osman da ko doon jéem a défendre ba ñu daggaale ca tënk la. Léegi nag mu del tënk loole ak baaraam ya boole ko mbubbum Osman mi ñu ko reyee, daal di dem Saam ngir di sàkku ak xettaliku. Muawiya teg mbumoom yi ak baaraam yooyu ci mimbar bi ngir nit ñi gis ko, mu fab baaraami loxo bi wékk lonk ko ci poosu mbuum mi, daal di woo nit ñi nag ni leen nag deret ji ñu tuur fokk dañ ko war a lijjanti. Seydina Aliyun première xutba bi mu jëkk xutba dafa sant Yàlla, tagg ko, soññ nit ñi ci alquran, ni leen Yàlla dafa wàcce ab téere muy gindee, mu leeral ci li baax ak li bon, jël leen li baax te bàyyi la bon. Mu soññe it ci wattu ormay jullit yi, wattu seeni alal ak seeni der ak seeni deret. Wax ci biir xutba bi ni jullit mooy koo xam ni jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam, mucc ci ab loxoom. Soññ it nit ñi ci mbirum alaxira, soññ leen ci topp ndigal ak bàyyi ak mooy, fàttali leen xéewal Yàlla yim leen defal, daldi jàng aaya bi muy waskuru id antum qalilun mustadcafuuna fi l ard taxaafuuna an yataxatafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasri. Aaya bi la leen jàngal, fàttali leen ba ñu néewee doole lool, di ragal fu ñu toll, di tiit nit ñi faagaagal leen, Yàlla tàppoo leen, dimbaleen leen boppam. Mu fàttali leen aaya boobu moom Seydina Ali radiyallahu anhu. Waaye nag Seydina Aliyun mboolem ak xilaafaam, jamonoy xilaafa gépp ay fitna la ak i rëng-rëng, tàmbulee ci waqaatul jamal bi doxoon diggante mag soxna Aïcha ak Talha ak Zubair, mawqiatu Siffin topp ca, fitnay xawaarij yi topp ca, ba mi ngi jeexe ci ni ñu ko reyee radiyallahu anhu.
Fitna yooyu kon dafa ànd ak moom rek diiru xilaafa gi ba ni ñu ko reyee moom Seydina Ali. Ana lan moo xewoon ci wàllu politique ci jamono? Ibnu Kasir day wax ni bi ñu jaayante ak Aliyun radiallahu anhu ba noppi, Talha ak Zubayru dañoo dal di ñëw ak lenn ci kilifay saxaaba yi radiallahu anhum, sàkku ci moom ni ko nag fokk nga taxawal géttan gi, fokk ñu seet dereti Usmaan nu ñu ko lijjantee ba ñi ko rey ñu rey leen. Waaye mu jéggalu leen ci ni leen ñii ko rey dañoo am mbooloo ak ñu leen di jàppale ñu topp ci seen ginnaaw, mënaguma ko léegi, mënaguma ko, fokk ngeen tey. Zubayru sàkku ci Aliyun mu fal ko Kuufa, ni ko jox ma palu Kuufa, dinaa la andil ay xeexkat, ma dajale mboolem ñu fa nekk ci ay jàmbaar ñu ñëw ngir nga mën a lijjanti lii. Wax nañu Talha sàkku ci moom ni ko man boo ma falee Basra dana la andil ay soldat ngir nga mën a lijjanti mbooloo mii ngir ñu taxawal li ñu war a taxawal ba xawaari yi nga xam ne ñu rey Osmaan ñu mën leen a rey. Waaye ñoom ñaar itam mu ni leen rek fokk ngeen tey ba ma seet ko ba noppi. Wax nañu ni Mughira ibnu Shu'ba dafa ñëw ci Aliyun gannaaw loolu yi ni ko man de li ma gis mooy ñi ñu faloon, ñi Usmaan faloon ci ay béréb, nga bàyyi leen ci réew yooyu ñu leen fale woon, bu ñu la nangoo topp ba ñépp topp la, nga doog a tàmbali naka seet koo ci wuutal nga wuutal ko, ko fa bàyyi it nga bàyyi ko fa. Waaye mu ne ko waaw baax na, loolu dinaa ko seet. Ba tey waxu ko lu la mu bëggoon a dégg. Waaye ñu wax ne ca ëllëg sa Mughira ibn Shu'ba ñëw fa ni ko li ma gis sax deman mooy nga gaawe soppi gi, folli leen ngir nga xam ñi la nangoo topp ak ñi lay moy. Wax nañu ni ñaari xalaat yooyu mu wax ko Ibnu Abbas wéet ak moom, leeral ko li ko Mughira waxoon démb ak li mu ko waxaat tey. Ibnu Abbas ni ko démb de daf laa laabiré woon, waaye tey daf laa wor. Wax nañu ne Mughira bi mu déggee loolu dafa wax ne waaw wax na dëgg, dama ko laabiré mu bañ, nanguwut sama laabiré moo tax ma wor ko. Aliyu laaj Ibnu Abbas ni ko lan nga gis muy xalaat? Ibnu Abbas ni ko li ma gis de mooy surtout Muawiya nga bàyyi ko Saam, loo mën a def Muawiya moom na nga ko bàyyi Saam. Aliyu ni ko wallahi la utihi illa sayf, Muawiya duma ko jox lu dul jaasi. Ibnu Abbas ne ko yow day jàmbaar nga, waaye nag amoo xelum xare, ndax déggoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xare naxante la. Ni ko it ñii di la rafetalal génn dem Iraq ak bëgg fee bàyyi Madina, loolu it day man ànduma ci. Waaye loolu lépp Aliyun bañ ko rek, ni ko nag laaj naa la xalaat, na nga ma jox sa xalaat, waaye bu ma wuuteeg yow ci xalaat nag na nga ma topp, ndax yow topp ma la ñu la digal. Ibn Abbas ne ko waaw, li gën a yomb ci man de mooy ma topp la. Mu ne ko kon da ngay dem Saam, ma fal naa la fa. Mu ne ko su ma fa demee Muawiya dina ma rey di, damay rey fayi ko ma Usmaan mbaa mu tëj ma, lu ko neex mu def ma ko ngir jege gi ma la jege ci mbokk. Ni ko dem Saam di fa falu ji moom du xalaat. Noonu Aliyun daal di tàmbalee fal ñi mu bëgg a fal ci béréb yi nga xam ni ñooy moomee di islaam. Mu yabal ca Basra, te xam ngeen ni booba ginnaaw bu Xijaas jàllee Iraq moo fi nekk, bu ko defee Basra ak Kuufa ñoo fa nekk.
Nga dem Saam, jóge fa dem Misra. Moomeel yi rek ñoo fi nekkoon. Buñ ne Saam nag lim làmb dafa bari, waaye daal mu yebal ca Basra Usmaan Ibnu Hunayf, Kuufa mu yebal fa Imaara Ibnu Shihab, ci muhaajiroon yi la bokk. Yaman mu yebal fa Ubaydullah Ibnu Abbas, Misra mu yebal fa Qays Ibnu Saad. Xays mi doon doomi Saad Ibnu Ubada. Shaam mu yebal fa Sahl Ibnu Hunayf. Noonu ñi mu yebal, Usmaan Ibnu Hunayf dem moom Basra. Ba mu demee mbooloo ma dal di joyoo, ñenn ñi topp ko, ña ca des ne ko duñ jaayante mukk te du dañoo rey ñi reyoon Usmaan. Mu def ñaari xaaj. Imaara Ibnu Shihab moom itam dem Kuufa, daje ku ñu wax Tulayha Ibnu Xuwaylid ci yoon wi. Mu ne ko dellul, ndax kat fii duñu fi wuutale Abu Muusa mii fi nekk, duñ ko wottee kenn, boo dëppul ma rey la. Ubaydullah Ibnu Abbas dem Yaman, waaye ka fa nekkoon muy Ya'la Ibnu Munya, te mooy Ya'la Ibnu Umayya. Munya mooy turu ndeyam, Umayya mooy turu baayam. Ya'la Ibnu Umayya moo fa nekkoon. Bi mu agsee mu dajale mbooleem alal jawan ca baytul maal, nga xamante ni mooy diggante galag yaag asaka yaag yépp, mu dajale ko rombanteeg moom ñu për dem Màkk bañ koo faale. Loolu mooy ni ko pal gii ñu def fal d'accord ma ci. Xays Ibnu Saad dem Misra. Ba mu demee nit ña xaaj ñaari xaaj, ñenn ñi nangu koo topp, ñenn ñi ñoom dañuy xaar ba xam ñi rey Usmaan yan taxawaay lañu ci taxaw ba noppi doog a jaayante kenn. Sahl Ibnu Hunayf mi jëmoon Saam ngir war a wuutu wotti Muawiya, moom mbooloom fas la dajeel ci Tabuk. Ñu ni ko bu fekkee kenn la yónni ku dul Usmaan dëppal, mu daldi dëpp. Bi xibaar yooyu agsee nag, Aliyun dafa woo Talha ak Zubayr ni leen li ma leen doon moytandikuloo ci bëgg ngeen tey di lépp tàbbi na, xew na. Ñu daal di koy tàggu, ñu ko dañoo bëgg a dem Màkka ngir umra ji, mu jox leen ndigal ñu daal di dem. Aliyu ak Muawiya ak Abu Musa. Abu Musa moo nekkoon ca Kuufa, Muawiya nekkoon ca Shaam. Annu Aliyu wax ak ñoom. Aliyu bind bataaxel Abu Musa, laaj ko ci lu mu nekk. Abu Musa tontu ko ne ko waa Kuufa ñii nag man jaayante na maag mbooloo sàngam, mbooloo sàngam nag gàntal nañu. Mu leeral ko lépp ba lépp leer ci moom daal, ñi nga xamante ne nangu nañ ko topp ak ñi nga xam dañoo lànk, nga xam jaayante gi daf ko koo jël téyel foofu nag, waaye nangu naa topp ci ginnaaw. Muawiya ne dañoo wax ne ba mu ca yónnee, yónnee na ndaw, yónni waat ndaw, yónni waat ndaw, waaye tontuwul. Ba ca weeru ñetteel wa, bi ñu reyee Usmaan ba mat ñetteel, ba ci ñetteel weer ba, Muawiya woo benn waay bokk ci giiru Abs, jox ko ab enveloppe, kasse ko, bind ci kaw min Muawiya ila Ali, lii mi ngi bàyyi ko ci Muawiya jëm ci Ali. Waaj ñëw jox Ali yu te bataaxel boobu, bi mu ko teppee gisu ca dara, ndekete xottu enveloppe, waaye aw kayit sax newu ci. Ali yu laaj waaj ni ko lu xew sa gannaaw? Mu ne ko ndax am naa, ndax ñeme naa, dinaa ñeme wax. Mu ne ko waxal. Mu ne ko mbooloo moo bàyyee de bëgguñ lu dul fayu. Ali ne ko fayu kuñ ci ku ñuy fayu? Mu ne ko 70 mag bàyyi naa leen fi ñoo xam ñu ngi jooy ca ron mbubbum Usmaan ca kaw ñu teg ko ca mimbar ba ca Dimashq. Nee na Ali fa fay wax ni Yàlla man de maa ngi lay xamal ne ku dañ laa ci dereti Usmaan.
Noonu Aliyun daldi dogu ci war a xeexi ak waa Saam. Bi mu dogoo ci xeexi ak waa Saam, daldi bind ay jaraafam muy Usmaan Ibnu Hunayf moom yabaloon ca Basra, bind bataaxel Abu Musa al Ashari ca Koofa, bind bataaxel Xays Ibnu Saad ma nekkoon ca Égypte, ni leen nañ ma dajaleel mbooloo mi ndax dañoo war a xeexi ak Muawiya ca Saam. Daldi def benn discours soññi nit ñi ci lool yi, daldi waaj woowaa Madina ci ñu ànd ak moom xeexi ak waa Saam, ni leen dem leen ca ñee ndax liñ bëgg kët mooy tàggale tasaare mbooloom jullit mi, jóg leen ñu dem xeexi ak ñoom ndax lii Yàlla defare ci yéen li nar a yàqu, li ñoo ñu nar a yàq, boobaa yéen da ngeen def li leen war. Waaye Seydina Aliyun bi mu nekkee ci waajtaay woo bëgg a dem Saam, foofu la ab xabar ñëwee jóge Makka ci beneen wet. Waaw, ñu xamal ko ne ko ñooñu di indi nañ beneen affaire. Léegi nag moo waral mu soppi dem gi mu waroon dem Saam jëm beneen côté te mooy Basra. Kon loolu yi mooy xew-xew yi am ci wàllu politique ba xew-xew bi jëkk am digganteem ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr, ñu di ko wax waqaatul jamal. Noonu la xewe. Ana num xewe waqaatul jamal? Bi nit ñi dajaloo ci Madina bëgg a rey Usmaan, boobee la soxna yonente bi génnoon ñoom aji ci at moom yi ngir di daw fitna ji. Bi ñu déggee nag ñu ni rey nañu Usmaan, ñoo demoon bay waaj a ñibbisi, dégg ñu ne rey nañu Usmaan, ñu delluwaat Màkka toog fa di tàmbali nag di gëstu xibaar yi ba xam waa Madina nuñ def ak lu xew ginnaaw Usmaan, di déglu ba xam luy xew. Bi ñu jaayante ak Aliyun te xawaarij yooyu yi nga xam ñoo reyoon Usmaan, kilifay xawaarij yooyu ñëw encadré ko, ànd ak ni Aliyun ci biir loolu ku leen bañ la, waaye da doon bàyyi xel rek ni naxaar ba am posé ngir lijjanti seen mbir. Jamono bu ne mi ngi doon giijoo am posé bu mu jëlee àq Yàlla ci ñoom. Waaye mbir mi demee noonu, ñu encadré ko ba xaw koo xañ nit ñi, ba kilifay saxaaba yi sax mënatuñoo jot ci Aliyun. Loole tax mbooloo daw, ñii ci Banu Umayya lañ bokk, ñi bokk feneen, ñu daw dem Màkk. Talha ak Zubayr yi tàggu ko ne ko dañuy dem Màkk, dañuy umra ji, comme ni ma ko waxoon ci sànq. Mu jox leen ndigal ñu dem Màkk, mbooloo mu bari topp leen. Aliyun bi mu dogoo ci bëgg a xeexe ak waa Saam, dafa woo waa Madina ni leen ngeen ñëw ànd ak man, waaye ñoom ñëpp dañoo lànk, ñu bañ. Mu sàkku mu woo Abdullah ibn Omar, soññi ko ci génn ànd ak moom. Ibnu Omar ne ko man daal kenn laa ci waa dëkk bi, bu ñu génne ma génn ànd ak ñoom, waaye nag ren sax nag du ma génn ngir xeexi fenn. Daal di waaj moom Ibnu Omar, daal di dem Màkk, mbooloo daje Màkk. Noonu ci at moomu la Ya'la Ibnu Umayya jóge Yaman ak alal jooje mu yoroon, gannaaw buñ fa yabalee ka ko war a wuutu, mu dajale alal jëpp daal di ñëw Màkk moom itam. Te fekk ma nga nekkaloon Usmaan ca Yaman, waaye ba ñu ko follee la dajale alal jëpp ñëw Màkk. Boobu mi ngi indaale lu mat 600 giléem ak 600,000 ci xaalis. Abdullah Ibnu Amir ma nekkoon Basra moom itam ba fa Usmaan bun Xunayf demee bañ folli ko, moom itam moo fa nekkaloon Usmaan, mu daal di takki bagaasam Daal di ñëw Makka. Makka mbooloo daje fi ci kilifay saxaaba yi ak soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha radiallahu anha jóg daal di def benn discours, soññi nit ñi ci ñi leen nag war nañoo taxaw ci dereti Usmaan, ndax dañoo def lu jéggi dayoo, ndax tuur gi ñu tuur deret ji foofii ci dëkk bu sell boobu